J'assume toutes mes responsabilités. Ousmane Sonko, lépp luy pël bëggu ko.
Déet waay, Ablaye.
Bëggul dëkku pël yi parce que arrêté na tous nos projets. Bëggul Fuuta, bëggul pël yi.
Waaw, lu mu leen di bañee?
Naby Vision.
Waaw, li bañ ñu koy li ma la wax fii yëpp du firnde suñ projet yi mu arrêté du bañ. Armée bi ak fépp fu mosoon a jaar, képp ku tappoon.
Mais campagne bi dem na fa di campagne.
Mais dem na fa bañ pël yi kay. La mu wax ca campagne ba gën a rëy. Yéen waa Fuuta, Farba Ngom mii leen di dimbali, di leen defal, di leen tabaxali forage, di leen defali lépp ci alali boppam en tant que homme d'affaires. Man bu ma paree, comme àndul ak man ci politique, dinaa ko jël yóbbu ko ci kaso bi. Farba mooy ku dee bu Fuuta, Dakar fii yëpp, képp ku fi génn àdduna dëkk Fuuta.
Te loolu mbañeel rek la yow ma ko
Bañeel la, dañ lay suuli Fuuta.
Bon, sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Dama naan dikkati naa sax di mettre en garde des autorités ci propos yi nga xam ne mën na tasum réew. Waa ji, il se nomme Abdoulaye Ndiaye, c'est un soutien à Farba Ngom. Wax ji mu wax, dans des pays normaux, bu ko fa waxoon dañ koy jàpp ci saa si, du quitter plateau bi, dem yóbbu ko mu layoo ji ko yoon, parce que c'est des propos très graves te mën na tasum réew. Omar Sow feelu na ko, mais Omar Sow sax bosam c'est un peu moins grave parce que daa bind, mais kii daa wax. Mu nekk lu grave loo xam ne jàpp naa ne lii ça montre tout simplement, bon, ngeen baal ma, mais nos autorités sont faibles, sont faibles, parce que man ku ma waxoon ne nguuru Diomaye ay nit dinañ oser di jël ay wax boo xam ne waxu waasoo la, waxu xeet, di ko teg sur la place publique, di ko politiquer ak jamonoy Macky Sall, loolu nga xam ne moo naroon tas réew mi, parce que gis ngeen Macky Sall ni mu doon doxalee contre une certaine communauté. Ku ma waxoon ne nguuru Diomaye dinañ nangu ay nit di user de la fibre ethnique di ko politiquer, du ma la gëm. Kon jàpp naa ne autorités yi war nañoo jug ci lii nga xam ne moom commencé prospérer, parce que nee naa leen lii c'est des dérives verbales, mais dérive verbale toujours dérive physique moo koy succédé. Maanaam nit bu fekkee dafa am violence, dafa wax des propos yoo xam ce sont des propos violents, mooy la violence verbale, toujours violence physique moo koy succédé. Pour éviter toute forme de débordement, il faut que les autorités prennent les devants contre ces gens-là. Lii wax leen xat ñu bàyyi waxu waa xeet bi ñuy politiquer, parce que xamuloo fan lay mujj.
Naby Vision.
Afrique, bu ngeen xoolee, am nañu des exemples de pays yoo xam ne mbirum xeet moo ko tas. Kon waruñoo nangu un groupuscule sax laa wax, benn groupuscule bu ndaw bëgg a tànqal nit ñi te waxum xeet, ñu leen di seetaan mel ni amul justice bu mën a waroon mën a tegu seen kaw, mettre leen en garde, parce que nit mën ngaa politique, défendre ki ngay défendre, am nañ droit défendre Farba Ngom, mais du ci anam yi lañ ko war a defee ñu leen di seetaan. Donc li il en va de la responsabilité des autorités, parce que bépp débordement bu am, autorités yi ñoo responsable. Doon naa wax jamonoy élection législative yi, gars yi bi ñuy menacé waa Pastef violence verbale, ma ne leen bu ngeen jógulee ci violence verbale bi, violence physique mooy ñëw. Maa ngi waxaat di avertir bu ngeen jógulee ci dérive verbale yi, dérive physique moo ci topp. Te waruñoo bàyyi ba àgg foofu. Bu ñu fa àggee rek, autorités yi ñoo faillir. Boobu ba léegi ñu ngi koy fooyee, nga leen di seetaan. Trop c'est trop. Il faut que les autorités bougent concernant l'usage de ces propos très dangereux, mooy mbirum waasoo di ko dugal ci wàllum politique. Donc sama gars yi, li daa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Ñun indépendance sax la ñuy far laaj.
Non, loolu moom.
J'assume toutes mes responsabilités. Ousmane Sonko, lépp luy pël bëggu ko.
Déet waay, Ablaye.
Bëggul dëkku pël yi parce que arrêté na tous nos projets. Bëggul Fuuta, bëggul pël yi.
Waaw, lu mu leen di bañee?
Waaw, li bañ ñu koy li ma la wax fii yëpp du firnde suñ projet yi mu arrêté du bañ. Armée bi ak fépp fu mosoon a jaar, képp ku tappoon.
Mais campagne bi dem na fa di campagne.
Mais dem na fa bañ pël yi kay. La mu wax ca campagne ba gën a rëy. Yéen waa Fuuta, Farba Ngom mii leen di dimbali, di leen defal, di leen tabaxali forage, di leen defali lépp ci alali boppam en tant que homme d'affaires.
Naby
Man bu ma paree, comme àndul ak man ci politique, dinaa ko jël yóbbu ko ci kaso bi. Farba dañuy dem Fuuta toog fa ak Farba. Léegi Ousmane Sonko na yebal armée Sénégal, na yebal police Sénégal.
Ah, kon Farba da ngeen koy téye.
Dañ koy téye laa wax, waxuma Wax dama leen Maanaam Farba buy dem, bu jógee bay dem Fuuta sax, maanaam képp ku dëkk Fuuta te cosaanoo Fuuta, duñ bàyyi moom muy dem sax dem.
dem na. wax nañ tey.
Dañuy def cortège bu mag, oto yi ba nga xam ne luñ daje dañuy affronter ak moom. Parce que
Yéen kon Fuuta gépp ngeen bëgg a mobiliser.
Da dégg li ma wax, dama ne la buy dugg, xam nga fu muy déparé di rey, département Ranérou lay déparé.
Ranérou dem naa fa.
Bu jaaree Saint-Louis, Dogo Podor lay commencé rey. Su jaaree Tamba, département Kanel lay commencé Dama ne toutes les départements, da nga conférence de presse des na de, bii mooy bu Dakar.
Non, loolu du ko def.
Département de Ranérou. Dañ ne na fa dañuy def conférence de presse ak toutes les ethnies Haalpulaar yi nekk ci département de Ranérou.
Yéen kay kon da ngeen seen bopp.
Léegi nag Lañ ci desee li ci des, xam nga waaj nañ, pare nañ, xam nga lu ñu ci des sa far ñun indépendance sax la ñuy far laaj.
Farba waxoon man waajal naa Non, loolu moom.
Da ngay déglu ma non, da ngay déglu la, da ngay non, maanaam comme un pouvoir lañ fi nekk boo xam ne Casamance dañu am indépendance.
Casamance depuis 40 ans amul.
Waaw, léegi comme moom léegi Casamance di amul indépendance noonu.
Waaw, sama gars yi, waa état bi, yéen laay wax, jub jubal jubanti bi moom daa eggagul ci jëmm yi wala ñoom kii Njaay mi wala lii moom ci booy Pastef rek, jub jubal jubanti moom ci booy Pastef rek la.
Damaa xam ne waa ji li mu toog di ko wax ci plateau yi ngeen na affaire ethnie, affaire de xeet, chaque jour guddeeg bëccëg. Xoolal, dégg neen li mu wax ni lii moo gën a garaaw li ñuy accusé booy parce que di leen jàpp, di leen enquêté ko tëj. Wala jub jubal jubanti bi moom ci ñun la rek la wareem quoi, warta egg feneen quoi, warta jàll feneen. Kii Ablaye Ndiaye mi ñu bàyyi ko ci plateau télévision, moo waa ji sant Sow, Omar Sow la xaw ma. Depuis semaine bi yëpp affaire de xeet, affaire de ethnie, affaire de kii daa bañ pël, daa bañ lii rek laa dégg ñuy wax ci plateau télévision yi.
Naby Vision.
Dégguma procureur bu autosaisir, dégguma juge, dégguma kenn ku ci wax, dégguma police bu woote, dégguma gendarmerie bu woote. Ah, te booy Dakar yi ni bërki dong dong lañ ko yóbbu ci benn ñu yéere dafa saaga lëx-lëx. Ah, ñun de jub jubal jubanti bi ñun bala moo aboutir ñun dañ dee, ñun booy dinañ jeex. Ah, barke Serigne Touba, xoola Ablaye Ndiaye kàddoom yi, yéen a ko dégg, du samay kàddu. Ah, man de man jub jubal jubanti bi ñun ñoo ko xeex waaye ñoo ci gën a dee. Maa ko ñoo ko xeex waaye ñoo ci gën a faatu fa Yàlla.
Lii nii ba ñuy wax rupture, lii taxul ñuy wax rupture de, parce que lii bàyyi kenn ku ci nekk di wax lu la neex, def lu la neex la. Lii nag ñi ci war a jóg, buñ ci jógul, lu xew ëllëg rek xam leen ni yéen yéenay responsable yi. Déglu leen ko ay waxam.
Moom muy dem sax dem dañuy def cortège bu mag oto yi ba nga xam ne luñ daje dañuy affronter ak moom. Parce que
Yéen kon Fuuta gépp ngeen bëgg a mobiliser.
Da dégg li ma wax, dama ne la buy dugg, xam nga fu muy déparé di rey, département Ranérou lay déparé rey.
Ranérou dem naa fa.
Bu jaaree Saint-Louis, Dogo Podor lay commencé rey. Su jaaree Tamba, département Kanel lay commencé rey ba mu egg.
Non, loolu du ko def, dafa dof.
Dama ne toutes les départements da nga conférence de presse des na de, bii mooy bu Dakar.
Waaw.
Département de Ranérou dañ ne na fa dañuy def conférence de presse ak toutes les ethnies Haalpulaar yi nekk ci département de Ranérou.
Yéen kay kon da ngeen waajal seen bopp.
Léegi nag lañ ci desee nag déedéet, li ci des xam nga fa waaj nañ, pare nañ, xam nga lu ñu ci des sa fàtte, ñun indépendance sax la ñuy far laaj.
Li Farba waxoon man waajal naa sama bopp. Waaw.
Naby Vision.
Non, loolu moom Ablaye bàyyi caaxaane nag yow tamit on est sérieux quand même.
Da ngay déglu ma rek, non da ngay déglu la da ngay non maanaam comme un pouvoir lañ fi nekk boo xam ne Casamance dañu am indépendance.
Casamance depuis 40 ans amul indépendance, ngay wax Fuuta.
Waaw, léegi comme moom léegi Casamance di amul indépendance, mën nañu jël ordonnance defal ko moom 52 milliards.
Waaw.
Casamance di amul.
Mais loolu vision Diomaye ci Casamance la.
Waaw déedéet, waaw dama ne léegi 800 Diomaye Casamance léegi.
Ñun ñëpp gis nañ li xew Sénégal depuis bi ñu woowee Farba, discours yi, surtout ñi nga xam ne ñoo ànd ak Farba Ngom. Du ma ne ñëpp nag, parce que am na ay alpulaar yoo xam ne nekkuñu ci yooyu, parce que kuy dugg ci réseaux sociaux yi, dugg ci TikTok bi, di nga gis yenn alpulaar yi, vidéo yi ñuy def ak position bi ñu ci am, taxawaay bi ñu ci am ci lii xew. État nag moom moo war a jël ay responsabilités, te boobu ba tey ñu ngi seetlu ne état dafa joxe benn silence total face à ce phénomène, te lii fii mu fa mu jëm narul baax te du jig kenn. Ñi ci war a wax nag, boobu ba tey ñi ngi wax, ñi ngi alerté, parce que premier ministre Ousmane Sonko loolu la dafa ne bu ngeen waree alerté, alerté leen te ngeen yem fa. Ñun nag ñi ngi alerté, te lii ñuy alerté, xam nañ ne bu ci état jëlul lim ci war a jël, position yim ci war a am, bu ko ci jëlul, fi mu jëm du baax. Ki ci mel ne Abdoulaye Ndiaye toog na ci plateau ne Ousmane Sonko dafa bañ pël yi, ni que Pastef dañuy xeex pël yi, te pourtant dans Pastef il y a des Halpulaar, dans le gouvernement il y a des Halpulaar, il y a même un ministre Halpulaar, mooy le ministre de la santé.
Naby Vision.
Am na aussi yeneen Halpulaar ñu takkal ndomba tànk ci biir gouvernement bi. Alioune Sow def na ko ci page Facebook am, nee na Pastef dafa jug pour xeex Halpulaar yi et que ñoom ils vont résister. Déjà ñi ngi jël xelu yenn Halpulaar yi di ci def yu kenn xamul, loo xam ne ça n'a jamais existé. Te affaire ethnie mun na taal réew, encore une fois, affaire ethnie mun na taal réew, te am na réew bu mu fi taaloon. Autorités yi nañu génn ci seen silence bi ñu nekk, ñu remettre de l'ordre dans ce pays, parce que wax yenn kàddu yi aussi bu commencé jóg jóg, teeluñu ko freiner, mun na dem ba jël ampleur foo xam ne di nga ko bëgg freiner, mun na trop tard, doo ci mun dara. Autorités yi nañ teel a jël seen ay responsabilités face à ça, parce que bruit bi nag neexul ba neexul, mais commencé na bëri et ça tympanise tout le monde, ça fatigue tout le monde. Sénégal mel ni comme amul ay autorité étatique. Man je ne comprends pas, xaw ma lan moo xew. Ku ci nekk bu ngay jékki jël sa cellulaire mu jege la lool, nga taal sa vidéo, wax lu la neex, daal di balancer, mu tas dans les réseaux sociaux, nga heurté nag ñu bëri. Parce que am na ku tudd sànq ba tudd naan joolaa yi bëri wuñu 1 million, xaw ma joolaa, xaw ma lan. Dégg naa aussi benn discours, le gars il a clairement dit ne bépp butigu olof bu nekk Fuuta bu ñuy manifester fa la ñuy dem taal ko. Nee na yéeyaa day alerté noonu, te alerté wul, day joxe ay cible. Loolu mooy cible leen olof yi, parce que selon d'après ci discours waa ji, olof yi ñoo fal Ousmane Sonko, ñoo fal président Diomaye. Kon le régime là, ce régime là, nañu jël seen ay matuwaay, teel a jël seen ay responsabilité, ndax lii di raam nii, li muy xeeñ nii dafa sax neexul.
Naby Vision.
Boobu ba tey kaddu yu bari bari na, wax ji bari na, te kaddu yi dara rafetu si, te ñi ngi heurté nit ñi, ñi ngi blessé nit ñi ci ay kaddu. Aïssatou Diop Fall toog na ci plateau def appel à l'insurrection. Oustaz Modou Fall def na ko, muy teg xel noonu, defe na moo gën a muus nit ñi, naan xaw ma Farba Ngom dafa am ay mbokk, lu mu xew la ay mbokkam dañuy ñëw. Loolu taxul muy wax, dafa bëgg ne Farba Ngom mi ñuy woo, yéen ñi ay mbokkam, bu ñu ko woowee taxawu leen ko. Te boobu ba tey état mi ngi noppi. Gis nga rupture dëgg la, mais Sénégal gii rupture du ko doxal de, dictature bu mat sëkk moo koy doxal. Kenn waxu la nga rey nag, kenn waxu la nga dóor, kenn waxu la nga torturer, mais ñu éduquer nit ñi, parce que nit ñi aussi tamit discours yi ñuy tenir c'est extrêmement grave. Appel à l'insurrection, journaliste yaa ngi ci télé yi di ko def. Aïssatou Diop Fall matin bi di soir mi ngi koy def, mais cette dame là, waxuma sax ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, mais dañ ko war a interner dans un asile, mu dem faju ji, parce que wérul. Kooku moom elle n'est pas normale, wérul.
Ñu bàyyi ko ci télé bi mu toog, elle ne dit que des bêtises, waxi dof rek lay, suba ba ngoon bêtise rek lay wax, suba ba ngoon bêtise rek lay wax. Dëkk bi bëgg jaxasoo nii ci ay kaddu yu ñaaw, foo tourné kaddu yu ñaaw, foo fan la jëm nag ci premier ministre. Kaddu yu bon yépp ci premier ministre la jëm ak ci patriotes yi.
Naby Vision.
Na état bi jël seen ay responsabilité. Heure bii ñu bëri caabi da leen a waroon féete ginnaaw, ndax boobu ba tey ñi ngi wax te dafa mel ne sax ñoom ñu tëj leen lañ bëgg, ndax li ñuy wax bëri na te wax ji ëpp na. Man waxuma sax li ñuy wax muy naaw, mais wax ji dafa mën impacter lu bëri te dafa mën a laal ci ñu bëri, dafa mën a blessé nit ñi. Na état bi jóg jël seen ay responsabilité, trop c'est trop.